Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, Yaay Fall, gis ngeen ko noonu mu yor kanaara. Kanaara gi ndax pale la jëm. Yaay Fall ne ma Adji Sarr jigéen la ne man, mais am na wax joo xamante ni dinaa ko wax. Ndax bonne nouvelle lay doon wala ndax mauvaise nouvelle lay doon, danañ ko leeral ci émission bi. Ousmane Sonko, mbokk yi, gis ngeen jamono jii am na ñu ne njàqare taxaw na. Yaay Fall ne tey ma leeral leen dossier Sonko bi, lan moo ci baatin jamono jii. Xam yi ma ko fekk doy na waar. Mu ne ma cinquième président bi nekk ci Sénégal dinaa la ko leeral. Gis ngeen Yaay Fall noonu ak kanaara gi. Mbokk yi, jëmm ju mystique mi ngi nii, jëmm ju doy waar mi ngi nii, borom xam-xam la te li ko Yàlla defal bëri na. Ba ci Balla Gaye ak Eumeu Sène, Yaay Fall nee na ma kii daan tey laa koy leeral. Soxna Yaay Fall mi ngi noonu jàpp kanaara gi, mel na lu koy sexal ay këyit. Mbokk yi, jëmm ji jëmm la joo xamante ni yaakaar naa lu ne def na ko ci jamono ji. Yaay Fall, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus, ndax tey dama la fekk ci àll, fekk la ci xadar, fekk la ci diggu liggéey bi. Tey lu ci bëree bëri dañu leen koy wan en direct, ngeen gis ko. Yaay Fall, ñu bàyyi la nga nuyoog askan
Dégg tey fi nga ma fekk, xam nga ne damaa nekk si liggéey bu tar bu metti. Jàmbaar ji nga xamante ni jamono ji ñu toll nii, ay mbir ay mbir moo ko fi indi, jaaxal na ñu bëree bëree nag, mais après la ñuy xam lan moo tax mu ñëw si man.
Sa doom?
Waaw, sama doom la, parce que souvent di nga gis sax nit am ay gàllaaj mu sori, ñu am yónni ko. Kii mooy sama cag-cag, sama ginaar gi mooy cag-cag bi. Dañoo nekk fii, nekk instant bi ci liggéeyu métte métti, ndaxte nee naa leen kiy liggéey ak kiy wax duñu benn. Te yaakaar naa ne ku gis lii ma yor, damay xëy di wuyu ba ngoon. Ñaata téléphone lii macha Allah, macha Allah sax wax baaxul, day mel ni wanewu la. Te wanewu.
Ñëpp la soxla réew mi.
Réew mi ma soxla, wax dëgg Yàlla.
Dégg naa seet Yaay Fall amu ci morom. Yaay Fall rek moo lay wax seet goo xamante ni day mel ne seetu.
Seet drapeau lan ma ci jox, barki sëñ Bamba. Seet moom seetantuuma, damaa mën lu ma tàllalee lii, lu ma la si wax dara du ko dindi, barke Alaaji Fall. Te man du ma seetee petaaw. Lii laay yëkkati wax la ci lu dul deñ, te du ma seetee petaaw. Man du ma seetee petaaw, lii laay seetee yëngal réew mi. Instant ñu toll, terrain bu rëy la ma Macky Sall war a daggal ci réew mi, boo xamante ni fi laay faje dof yeeg lafañ yeeg ñi nga xam ne dañoo feebar feebar yaa ñu bëgg seet bu leen. Xajatuma sama kër, pour te dire, dégg daaj ba jeexalal wax ji, xajatuma si cité bi ma dëkk. Moom damaa ñëw yàgguma fi moom cité bi. Cité bi dèjà borom koñ bi sax nee na ma est-ce que duñ la mujjee jox chef de quartier, ndax Yaay Fall réew mi fu mu toll nii yaa ko téye.
Yaay Fall le grand marabout, Yaay Fall ngay borom xam-xam. Man bokk na ci li ma la nawee mooy tey bëri na ay sëriñ soo xamante ni ñu ngi ci dëkk bii, buñ demee ba bëgg a seetlu dañ naan Yaay Fall moo ñu war a seetal. Sa téléphone bi gis naa ci ay numéro sëriñ yoo xamante ni xam naa leen, ay sëriñ, ay seetkat yu jigéen lañ. Buñ leen ay client wooyee, yow la ñu woo nga jox leen résultat, parce que soxoroo ci ñaan te iñaanoo ci ñaan. Kon Yaay Fall, Yàlla am na lu mu la may. Dama lay bàyyi ñu jug dem ci salle bi waxtaanee lu bëree bëree bëri, ndax ni nga ko waxee rek. Bërëb bi
dafa bi moo may gënal, parce que jàmbaar yaa ngi am lu may dee, te xam naa ne su ma toogee fii dinaa waxati, parce que sama émission bee passé wax naa, waxati, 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 te dañ may tere may wax si yenn nii sax, te lu may wax saa su ne yaay nee na bul wax, baay nee na bul wax, kon damay noppi. Mais fii bu ma fi toogee damay ànd ak loo xam ne beneen Yaay Fall, Yaay Fall plus lay doon. Kon instant ñu toll nii ma dem sa salle mun a toog tranquille, mun a def sama émission, parce que su ma nekkee fii day am aal bu ma dugg, xadar bu ma dugg, ju koy gaynde mooy nekk Fii la affaire nekk.
Fii la xam nekk.
Dégg daa ñu dem ci salle bi, fi xajatuma fi affaire yi daal.
Mbokk yi, Yaay Fall di borom xam-xam, di ku Yàlla may, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di jigéen gu man góor. Ni nga ko gisee nii, faj aajo la xam. Ni nga ko gisee nii, yokku aajoy jaam ñi, di leen ci dimbali, loolee moom rek la xam. Tey damay gis ne ñu bëree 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 bëri dañuy seet ci petaaw, mais da nga leen di woo guddi sax ñu lay seetal. Ndax petaaw nit war na cee mën a seet guddi? Question bi bokk na ci li ma lay posé ginnaaw réew mi nee nañ yow mi yaa mën a seet.
Xam nga, nee naa chaque jour li ngay làmbaat ak lu nekk ci yow du ñu benn. Nañu xool ñu man ñu teg leen ci kaw, ñu mënu ñu xaar. Man Yàlla dafa dogal xale laa, mais dama man dama koy wax saa su ne, du ma tàyyee di ko wax. Seet gu leer maa koy def, barki Seydina Mohamed, maa gën a nekk xale ci seetkat yi. Man maay seen caat, mais dama lay wax ne dañoo wax ne pettaaw dafa araam. Man Yaay Fall du ma pettaaw. Sama néeg bu may seetee yëpp, boo fu duggee doo si fekk Petaaw li gën a garaaw si àddina mooy loolu, maanaam nga dugg néegu sëriñ fekk ay bagage am yëpp amul benn petaaw. Looloo gën a jafe si àddina te looloo nekk si Yaay Fall. Yaay Fall nag ndaw la boo xamante ni li mu nekk daf koo mën dëggu ci. Mu ne loo xamante ni nag nekkul lu muy làmbaatoo ko jeexal bu Yàlla moo ko may mu doon lu wóor. Xale yi nag ñëpp jox ma bopp, macha Allah, bëgg na ma ne Yaay Fall seet gu leer, seet gu leer yaa koy def. Àdduna tamit ñu bëri dañoo nangu ne Yaay Fall dafa mën a seet, waaw.
Yaay Fall, laata ñuy ñëw ci kii nekk cinquième président wala sax jamono ji politique bi diggante Sonko ak Adji Sarr, fa la dëgg gi féete. Yaay Fall dafa am rawaan bu mu àndal, dégg naa rawaan bi mooy waral Yaay Fall boo ko woowee téléphone bu décroché di la wax di la wax ba nga jàpp ni kii yéen a dëkk sax wala yéen a bokk benn néeg.
Dégg yéen xanaa Adji Sarr Sonko du jeex souvent chaque jour Adji Sarr Sonko, Adji Sarr Sonko, loolu moom xanaa du jeex. Xanaa du jeex.
Yàgg na de.
Xanaa du jeex laa wax.
War naa jeex.
Xam nga Olof Njaay nee na wax bu dofee nopp ya koy diglu danoo war a wér. Parce que dama seetlu bari na ñoo xam ne Sénégal def nañ affaire viol yooyu te dañ ko jeexal. Lu tax moom bosam mënul jeex? Loolu lañ war a laajte. Lu tax bos Adji Sarr Ousmane Sonko, Adji Sarr Ousmane Sonko? Ñun dañoo sonn si loolu. Si loo xamante ni comme li ma ko waxee, amul fulla, amul fayda. Moom lañ war a ba ay waay ñun su noppi sax moo sonn ci Adji Sarr ak Sonko ndax amul sens. Lu amul sens da nga koy bàyyi mu jàll nga xool leneen. Nee naa leen kii falu maa koy fal, maa ngi koy waxaat encore une fois di ci insister ndax maa xam li tax ma wax ko. Maa xam li tax ma ko. Yàlla nag moo xam kii fale, waaye dina fekk li naa Yàlla Yàlla bay sa tool. Boo bayee sa tool te demoo sa di góob bu tool ba demoo sa di defaraat tool ba day booy. Loolu la naa Yàlla Yàlla bay sa tool. Yàlla dëgg la, mais day fekk borom ne sa loxoom, Yàlla dimbali ko. En tout cas damay wax ni gars yi nañ ma bàyyi xel, maa ngi ci yoon bi di ñëw. Àdduna nag moom mi ngi mel ni ay escalier, mënoo tëb rek jekk saay nga daanu si ñetteelu escalier, kon da ngay daanu. Da ngay def temp temp, benn benn, ñaar ñaar. Àdduna jarul yàkkamti. Boo yàkkamtee rek da ngay yàqule ak si lépp nag. Loo yàkkamte da ngay yàqule. Àdduna loo bëgg da ngay def ndànk ndànk, tekk tekk ba bur Yàlla may la ko. Su ko defee rek lépp day daal di neex, mais soo yàkkamtee rek da ngay yàqule.
Mais Yaay Fall, ñu ñëwaat ci seet li ma la wax sànq ne la ndax rawaan bi nit ñi wax mi ngi ci yow, parce que Yaay Fall da nga danger ba tey ci côté seet.
Waa seet moom lu ma la sox bindal téere. Man dama defoon barki de temps yële bi ñuy waajal côté benn vidéo, ma ne ko Mame Ndiaye Savon moytul. Xam nga lu tax ma ne ko moytul? Barke yonent bi du ma sëriñ soos di làmbatu di, c'est-à-dire comme ça dañoo nekk ci kawam di ko xeex te man lii maa ko gis. Dama toog, nekkul ne sax dama ko nekk di ka seetal, dama toog géntal ko gént gu doy waar. Géntal ko sama yaay bi ma sukk jur, te sama yaay ma sukk jur ma ko wooy wax ko dana ma waaw gént gi noonu la fa demee. Moom tamit ma géntal ko ko. Moo tax ma ne ko na def attention. Soxlaw ma mu ñëw ma ñaanal ko, soxlaw ma mu ma seetal ko, soxlaw ma bësam ndax bu lu mu si doon am naa ko. Kon soxlaw ma la, mais dama koy jox message rek pour na ko teel. Parce que àdduna dafa bëri artistes yoo xamante ni buñ xawee siiw dañuy yëg succès, dañuy yëg seen bopp. Te man Yaay Fall dama nekk nit koo xam ne dama diñ diñ goo xam ne bugguma ku ma yeb. Pourtant affaire Adji Sarr ak Sonko, gisaat naa si bakkan bu wadd.
Dossier Adji Sarr Sonko le 16 bi nga ne gisaat nga ci bakkan bu wadd.
Bakkan bi wadd nag du doon bu ndaw.
Ilaha illallah.
Xam nga ku ma jàpp fii laay bañ, waaye kon ma ne leen diw leen, nee naa leen man du ma sëriñ, c'est-à-dire ak comme ça.
Allahu akbar.
Te jamono ji ñu toll Sonko am na gàllaaj.
Am na gàllaaj.
Waaw.
Alhamdulilah.
Te affaire yi xam nga souvent da nga gis koo xamante ni day taqal nit dara.
Waaw.
Nit ku jóg ko ci gàllaaj ba du ma mënoon a wax sax waxam day réer, day gëlëm. Si moment boobu lañ toll.
Mais Yaay Fall, ñu ñëw ci diggante sarax.
Daal na ñaan Yàlla fekkee ko ci jàmm moom it. Waaw, te nan ko faji.
Am na loo yëg de.
Tan ko faji.
Aji lu ko dal.
Am na lu ko dal. Wérul de.
Ah.
Man du ma toog naan na man nee naa waxkat yi wax, su ma waxee ñu noppi. Su ma waxee ñu aj wérul nan ko faji ji. Ah, en tout cas nañ génn détail yooyu, sama yaay nee na woon bu ma wax.
Yaay Fall, li ne ci yow xam naa ne borom xam-xam yi xam nañu ko parce que réew mi nangul nañ la ci wàllum ñaan. Mais Yaay Fall, am na xeetu càngat goo xamante ni yaa ngi koy liggéey di ko jox nit ñi. Gis naa ne càngat gu neex la ci wàllum alal, am la wërsëg la te bayre la. Loolee bëgg naa nga ñëw ci.
Soo baa ngi ci biir nga bàyyi ba ma ko teeloon a laaj ma wan la ko. Laal ubbeeku la tudd.
Laal ubbeeku. Man c'est que Yàlla moo ma dogal benn affaire, mooy ay wax lu dul dëgg mënuma ko. Barki Seydina Mohamed, lu ma leen wax moo fi nekk. Muy bayre, muy ku bëgg jëkkër, muy ku xuloo jëkkëram. Lépp lu mën ci doon, soo ñëwee si Yaay Fall da la koy ñaanal ñaan gu le. Xam nga lu am importance nag, dégg nit ki di la ñaanal nga gëm ko, mooy soo insister rek jarul ngay ñëw si Yaay Fall. Parce que Yaay Fall tollu foo xamante ni day naxaate. Benn jour maa ngi seetaan jamono yi kii bi passé benn événement, Adamo naan sëriñ ci Sénégal, Macky Sall da leen a war a jël yóbbu leen ba ci terrain jam ñaajo testé leen. Man maay pay, est-ce que doon ko organiser sax loolu? Man pare naa.
Jot na de.
Pare naa man. Loolu man pare naa pour man bokk sa ñay dem.
Kon da nga jàpp ne gars yi yaa leen ëpp xam-xam.
Damaa mënta mënantu ma dégg.
Yaay Fall, cangatu alal boobu tey nit ki ana nan la koy sangowee, nan la koy sangowee?
Non, sangat boobu noonu, bu la neexee nga sangoo ko, bu la neexee saa yooyu dem fu nga war a dem nga laal ko. Foo ko laal mbooloo topp la, te loo waaj la loo laaj nit mu jox la ko. Boo nekkee kaso tey, Yàlla tere nga bëgg a génn, mu dëgër lool, boo ñëwee fii dañ lay génne. Lépp si lu mu toon nag na nga ñeme sa poos, mais bépp liggéey bu waaye am si àdduna nga ne lii laa bëgg, opté ko mu xaw a dëgër ci sa kaw, wool Yaay Fall nga wax ko ci kattanu Yàlla, wóolu sa poos comme ni ma ko waxee saa su ne ñu fanaan ci géej gi liggéey ko.
Yaay Fall, gis naa ne li ngay liggéey bokk na ci des fois di tuur deret, xeetu sarax tamit Yàlla jagleel na la ko. Sarax yooyu ana lan ak lan lay def ci aajoy nit ki, ak yan xeetu liggéey mooy waral des fois ñuy soxla tuur deret?
Waaw, ak i liggéeyam. Man duma liggéey si xam-xam bu ñuul, mais dafa am liggéey yoo xam day laaj tuur deret, ndaxte am na ñoo xamante ni seeni mbir dafa xaw a dafa lëndëm, noonu laa ko mën a waxee, dafa lëndëm seeni mbir. Sooy liggéey ñoom faaw nga génne deret nga tuural leen ko, waaye du ma liggéey si xam-xam bu ñuul, du ma liggéey si xam-xam bu bon. Sarax nag dafa baax, ndax sarax day fag ay balaa, sarax mën na sax fank ak dee. Sarax dafa baax, jullit bu ne saa yoo xëyee bu doon benn mbiskit sax wala benn tàngal war nga koo saraxe. Wala dina am nag naa noppi sax.
Waxal Yaay Fall, waxal.
Naa noppi.
La ilaha illallah.
Xam nga instant bii nii dafa am koo xam léegi te maa noppi.
Waaw, nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi ñu ñëw ci Yaay Fall, jigéen guy sëy sëyam naqar yi. Tey sa mbokk jigéen ñi gis naa yaa ngi leen di dimbali ci côté boobu, muy fexe ba góor ñi jox leen bopp, fexe ba seen jëkkër yi du ñu leen tromper. Nopp la ñu ko mën a tuddee.
Waa nopp moom macha Allah mi ngi fi, te jigéen ñi wax dëgg Yàlla ñu ngi ma ciy gërëm. Yàlla rek moo tax may wax. Su may def émission dafa am ñoo xam ne dañ naan suñ sañoon dañuy ñëw fekkee émission bi. Témoin seen yëg-yëg si lu am si lu ma leen defal. Man leen loolu jaru ko, parce que boo ko defoon tey nit ñi dañ naan danga kaa complot wala danga kaa fay. Xam nga sénégalais xelam dafa ñaaw. Looloo tax ñooñu noonu dama leen di nuyu, te dara gënul neex ñi nga xam ne dañ laa bëgg di la safoo, di la lijjanti, di la faa, rawatina ñu nekk si TikTok bi. Su ma deful live sax dañ may woo di ma karkar, Yaay Fall foo ne, Yaay Fall foo ne. Ñoom tamit tawfeex su ñoom.
Alhamdulilah. Yaay Fall, ñi nekk bitim réew am jafe-jafe këyit, ñooñee yan xeetu ñaan moo gën ci ñoom? Wala sax ku nekk fii bëgg visa, bëgg a dem Italie wala Amérique wala Netherlands wala Danemark wala Croatie wala Pologne wala Autriche wala sax Japon.
Foo bëgg a dem si àddina bi nga soxla ay kayit, ak foo bëgg a dem, moo xam nga bëgg a ñëw. Boo ñëwee su neexee Yàlla far force da ngay dem ni nga lan lay signal, bu dee dañ la war a jox dañ la koy jox far force. Loolu amul sax ma dem te ñëw. Soo gisul bul fay, man foofu laa ko teg de. Boo gisul bul fay, teel sa xaalis.
Boo gisul bul fay. Yaay Fall, jigéen gu bëgg jëkkër, jëkkër tëkkoo, yan ñaan moo gën ci moom ngir mu am jëkkër?
Souvent nag ñu si ëpp ay wàllu àndandoo moo leen di téye. Si loolu lan leen di ñaanal, su ko defee suñ borom may leen Amadou Diouf mu mën a tooñ.
Yaay Fall, rab bu jàppee nit ki, yan signe mooy ne ci moom mu xam ne rab wala jinne moo ko jàpp di ko yàqal?
Man dégg nit su ma la xoolee rek, soo amee rab dama koy xam. Soo amee leneen ak leneen dama koy xam. Parce que rab bu nekk si nit day boo xoolee nit ki sax di nga xam ne kii am na lu mu àndal.
Kon àndandoo lu mot a faj la.
Jamono ji est-ce que ñu wër bari na?
La ilaha illallah.
Ñu wér bariwul de.
Déedéet.
Soo demee hôpital yi nit ñaa ngi fees dell. Te dama leen di jox benn message, mooy ñi nga xamante ni loolu sax pour ñëpp la. Muy lekk yi ñuy lekk ak li ñuy naan, nan koy bàyyi. Parce que am na si lekk yi bari yoo xam ne poson la.
Da ngay gis koo xamante ne day lekk ceebam bu niin, comme ni ma koy waxee saa su ne, jël sa boisson teg ci wala nga teg ci glace bu sedd guy. Après yaa ngi lor sa bopp. Bari na lekk yi nit ñi lekk fii nii, wallaay baaxul. Moo waral ñu feebar, am feebaru xol bi métte yooyu. Tey li fi maam ñu bàyyi woon lépp, nit ñi dañ koo bàyyi. Ana cere, ana laax, mais bëgguñu ko. Pour fii Sénégal, ku réeréewu soos dangaa pauvre, te pourtant cere fonde ak laax yi nii loo si gis. Xam nga xale yu góor yi ci mbedd yi taxawaal bu guddee njënd cere 100 francs, meew 200, koo si tooñ dina la dóor ba nga nooy, ndax moo la gën a baaxu yaram, waaw.
Yaay Fall, bu dee kaaraange gu dëgër ci nit ki, lan moo ci gën aaruwaay?
Kaaraange, waaw, loolu tamit dañ si dox, dañuy dox si wàllum kaaraange bu baax.
Ndomba wala takk wala suur?
Bu la neexee ñu jox la ndomba xaatimu Suleymaan nga takk ko. Bu dee dangaa bëgg a suuru, ñu jox la nga suuru. Leneen loo bëgg tamit mu ngi fi. Fii lépp fi am, dara manqué wu fi.
Gis naa ne sunguf bokk na ci sab liggéey. Gis naa fi ay xeetu sunguf yoo xamante ni sunguf yu raar la, yoo xamante ni da ngay dem ci kër sëriñ doo ko fa gis.
Xale de nee nañ bu loxoom setee mën a bokk ak mag am ñam. Man nag sunguf dama koy am, alxuraan dama koy am, parce que sunguf daa gën a gaaw. Sunguf daa gën a gaaw, mais alxuraan it bu jàppee du ba. Ñaar yëpp a fi am.
Yaay Fall, dégg naa jigéen gu am jafe-jafe am doom, Yàlla may na la ci xam-xam bu màgg boo xamante ni soo ko ñaanalee, bu jëflantee ak borom këram, Yàlla suñu borom mën na ko suturaal, doom juddu ca.
Waaw, loolu moom dëgg la. Comme koo xamante ni da nga toog lu yàgg bëgg a ëmb, ëmboo, boo ñëwee da ngay am doom. Am na benn xaatim bu la jox boo xam ne ginaar lañ la koy boole la, nga togg ko lekk ko. Soo xasee lekk saye.
Yaay Fall, lan ngay wax nit ñi nga xamante ni nee nañ duñu ñaanlu? Am na ñoo xamante ni nee nañ africain lañ, gëmuñ ñaan.
Waaw, ku gëmul xar nga fuufa, xar nga fuufa na la fuuf. Loolu la rek. Li fi maam ñu bàyyi woon moom, ku ko gëmul tamit, souvent ñooñu lay gën a mën a jàpp de. Ñooñu la ni gën a mën a laal. Da ngay gis nit sax nga bokk ak moom nday ak baay, mu soxore la, yóbbu la sëriñ. Sénégalais xam nga lu muy bañ? Ku jiitu, soo jiitee ñu jim la fa xastal. Te njiit Yàlla moo koy def, mooy xool ku ko neex mu jiital ko. Tey ñi fi jiitu ñoo gën a sonn, ndax saa suñ xëyee nit a ngay toog ci suuf di xool lu mu leen yàqee. Yaay Fall mu nga nee si kanam, nit ñaa ngi koy bàyyi xel. Nga xool vidéo daaw wala daaw géejam, wala nga xool lu ñaaw nga sosal ko ko. Loolu moo baaxut. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def ko si jaam bi, lu mu def ci jaam bi yéene ko ko. Mais bis boo jógee yow nga yàq nit, nga yàq nit, xamal ni yow mi koy yàq sa kaw lay delluwaat. Parce que fii kenn deful kenn leen, waaye def boppam nga ko def. Waxi Sëñ Tuubaa la, kenn deful kenn leen, waaye def boppam. Waaw, te li nga yéene sa bopp loolu nga war a yéene ñëpp. Parce que àdduna amul solo, àdduna dafa gàtt te dee gi dafa gaaw, te ku dee doo di gàtt.
Yaay Fall, jabar des koy seet, waaye jëkkër des koy seet, oto dañ ko war a seet, waaye kër dañ ko war a seet. Nan ngay wax ñi nga xamante dañuy xëy rek dugg ci dara te duñu ko xool?
Loolu baaxul. Looy dugg lu nekk danga kaa war a seetlu ba pare nga soog see dugg. Loolu moo am importance. Xool li ngay xool ba pare nga soog see dugg, waaye jekki saa rek na rabax si dara dugg si. Loolu baaxul. Di wax artiste yi jigéen yi. Dama koy wax sax, Mia la tudd. Na teggiwaat tànkam fi mu ko teg, baaxul. Mu baal ma nag, parce que xam nga lan la, du ma dugg ci détail jàmbur, sama yoon nekku ci, mais soo gisee lu baax wax ko nit. Parce que conseil dafa doon loo xam ne soo ko defee nit, bu toogee ba wéet ak njëganaayam dina diglu ne ah, kii li ma wax dëgg la. Dafa nekkoon ci néegu sëy, tàggoo ak borom këram. Dafa war a gën a joxe exemple bu rafet. Parce que bi mu nekkee si néegu sëy mi ngi muuru, mi ngi sell te dafa jongom, macha Allah, mel ni ay moroomam, yàqalu ko dara. Mais bu mu jóge si néegu sëyam lu sol yenn sol yi ñun ko xamewul woon. Kon moom bu fekkee jëkkër bi moo ko tooñoon dèjà, ñi ja ñàkk xel dañ naan moom moo tooñ jëkkëram, ndax dafa bëggoon liberté. Te loolu lay nduroo, te àdduna fii dara yàggul, comme ni ma ko waxee saa su ne. Soo bis nag boo si nekkee nga gis ñu lay jay, da ngay jayeexu, nga yaakaar ne bu àdduna bi daanu sax da nga koy téye, mais àdduna amul solo. Amul tax ma wax ko, dama koy conseillé ndax xam naa moom a mag. Na delluwaat si lu mu nekkoon, du ko yàqal dara si métier am. Parce que macha Allah jigéen la, jongama la, mun na way, te xam naa borom xol bu rafet la aussi tamit, xamul dara. Nit la boo xam ne soo ko xoolee xam ne kii xamul dara. Ñi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam nag, nañ koy wax ni muy doxalewaat, parce que àdduna dafa doy waar, te à tout le moment mun na delluwaat si jëkkëram.
Dëgg la. Yow gis nga ni Mia mën na delluwaat ak ki nga xamante ni moom mooy Maabo?
Diggante yoo xamante ni lu ko takk tasu ko. Mën na bu amaatoon jëkkër sax day tasaat delluwaat si jëkkër ji. Am na diggante yoo xam ne la ko takk tasu ko.
Kon ñoom ñaar danañ dajawaat.
Waaw, loolu ku ne rafet si rek. Bu ko keneen takkaatoon sax day delluwaat.
La ilaha illallah. Kon am na jigéen ñoo xamante ni seen jëkkër rek mooy seen jëkkër.
Seen jëkkër mooy seen jëkkër. Waaye dégg daa am koor bu jigéen bu may gis ba taay.
Koor bu jigéen.
Waaw, ku dee, jigéen bu dee, ku am tur.
La ilaha illallah. Ci politique bi wala ci état bi wala opposition bi wala.
Bugguma wax, mais barke maam Cheikh Fall dama ko yàgg di gis daal, mais bugguma wax. Nee naa la dañ may tere wax parce que man su may wax dama naan lii comme ni ma gars yi lambi Sa Thiès di luñ si wax nii ni man ko xaw ma sax lu ma ko wax loo, parce que daaw ma sawar di wax sax si ay affaire yi dina am, lii dina am. Sama benn moroomu sëriñ.
Waaw.
Dinaa ko te xam nga àdduna moo doy wax. Xam nga liy problème bi mooy nit ñi buñ la gisee ngay jóg faaw ñu jëm la xeex. Mara Niass anam.
Ana anamu.
Mara démb si guddi dama ko gént.
Allahu akbar.
Barke Sëñ Tuuba, Mara dama ko gént. Xam nga dégg soo nekkee si internet bi dangay am gàllaaj, sinon gars yi dañ lay tegee côté.
Allahu akbar.
Démb na dama ko gént, te gént bi ma ko gént dafa am lu ma wan ci moom.
Anamu nga ne.
Bàyyi loolu waaye dégg suñ Mara.
Ana Mara.
Ah, Mara Niass daal dañ ma ko wan ay bagage la nag ñun ma wan ci moom.
Waaw.
Fii moom lépp lañ may wan. Programme yi waaj a xew lépp dañ ma koy wan.
Comme lu ñu la wan ci moom comme.
Ah, ay mbiram dafa commencé salfaañoo rek. Loolu la rek, mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga damay xale, mënu maa wax.
Kon yow li nga gis mënoo ko wax.
Mënu maa wax.
Mais tey bëgg naa ñu ñëw ci troisième mandat bi. Yaay Fall, ndax ginnaaw yaa mën a seet Macky troisième mandat bi dana am wala da koy gagné wala du am wala lan mooy xew tamit?
Lay xew dëgg Yàllaa ko xam, waaye li ma xam laa xam. Day yomb sax du may wax. Nee naa la en tout cas kii falu maa koy fal, jeex na, jeex na.
Waaw, loolu jeex na.
Kii falu maa koy fal. Waaye jamono ji ñu toll na ngeen jàpp ne Macky Sall moo gën a nekk ci olala ñun ñuy toog. Mi ngi si jàmmam de.
La ilaha illallah.
Te nag man lu may wax saa su ne du ma faral kenn, du ma ne Ousmane Sonko nangam. Yéen da ngeen a yaakaar ne Macky Sall Ousmane dong nga fa def nekk si ay candidat.
Bëri na Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak ñeneen ak ñeneen, parce que kenn ku nekk rek mën naa posé Idi.
Kii fal maa koy fal, dama ko wax ba pare, mais dama lay xamal ne beneen candidat mun na ñëw nekk président bu ngeen foogul, ndax gars yi samp seen dënd bari nañ de. Comprendre oo sax du ma wax si loolu.
Yaay Fall, tey ñi nga xamante ni ñi ngi dund am alal bëri le woon ko, alal ja jékki-jékki di suux, alal ja jékki-jékki di yàqu, alal ju yàqu lan moo koy faral di def?
Alal ju yàqu cat da ci la bokk, ndaxte cat nee nan bu rayul semmal, te cat lu jël di muslu la. Am na souvent ñoo dégg ñaa garabu cat amul ak am. Am na loo xam ne suñ ko booleek ay pusa jox la nga sangoo ko, lu mu fekkoon ci yow da koy dindi. Néew ñi nag chaque jour day dañ ma set wecc, parce que mën ngaa defaat benn mbir, gars yi nekkaat ci suuf di wax, mais dañ siy liggéey.
Dañ ciy liggéey. Yaay Fall, bokk na ci li ngay liggéey mooy xeeti jàngoro yi nekk ci nit ñi, des fois hémorroïde sonal leen, des fois siti yi sonal leen, mais Yaay Fall dégg nañ am nga ci garab yu baax yoo xamante ni daf koy saafara.
Waa, garab yaa ngi si biir, boo ma ko laajoon ma wan la ko. Mu ngi si biir yoo xam ne dangay xooj di ko naan, incha Allah mu tàkkale la ak moom si jàmm. Dafay bëri ñoo xam ne dañ may woo téléphone naa ma: "Yaay Fall, yow laa njëkk a woo ci sëriñ si internet bi," wala "Yaay Fall, bàyyi woon naa woo sëriñ ndax dañoo lekk sama xaalis la ma ko waxoon gisuma." Yu baree baree bare loo dégg loo xam te ni man moom wax dëgg Yàlla bu dee client rek mooy tax may def émission, mën naa toog, parce que macha Allah maa ngi sant Yàlla. Saa yu ma xëyee li may ci téléphone ak ñi may wuyul, dan maa wuyul ba damaa rus, ndax man damay seet bay nelaw di seet. Dégg dama yeew 4 heures du matin di seet. Man soo ma fekkoon sama lal may nelaw sax dama lay seetal. Comme nu ma ko waxee saa su ne, macha Allah xale laa, mais am na lu Yàlla def si man. Lu ma wax chaque jour, nan bàyyi ñu xamul dara ñu leen di jiital, jël ña man wan leen ci ginnaaw. Loolu baaxul. Ñi man lañ war a teg. Newoon naa leen après bu koor gi jeexee, Yaay Fall mooy nekk ci kaw.
Waaw. Jeex na.
Loolu moom ku mer moom bu yeboo nga rey sa bopp rek.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, parce que sa wax ji li koy dëggal mooy tey jigéen ñu bëri ñii dellu nañ ca lañ nekkoon, ñii continué nañ di jaay lañ daan jaay, waaye Yaay Fall moom mi ngi feeñ te mi ngi ñaan. Ñoom ñoo seetul, mais yaa ngi seet.
Maa ngi seet de. Waaw, seetkat buy seet fii nii ñu lay fay xaalis bi du jeex fan la am. Mos ngaa gis ku seet ba njëkkati 1 million may ko ko?
Déedéet.
Mosoo koo gis. Mais seet may nañ ma si lu ne. Am naa ci lu ne. Def ci lu ne. Ah, sama ndog yi kore ko gis xam ne Yaay Fall la ñu liggéey kaful.
Dëgg la.
Ndog yi si àdduna bi nañ si wax.
Da nga yëngal ko.
Parce que xamul tax ñu war see wax. Ndaw laa, samay at néew lool. Ma nekk ci yoonu Serigne Touba ak Maam Cheikh Fall di ci liggéey. Kon kooku dañ ko war a jëmmal, kooku dañ ko war a wane. Ndax comme li ma waa ji wax, alal ci xol la sax, te dangaa jël sa alal di ko def ci yoonu Yàlla. Kon man sama jëmm ji dañ ko war di fesal.
Dëgg la.
Voilà. Di ñaanal xalifa bi rek, sëñ Muntaxa Basiru, Yàlla na fi yàgg te wér.
Allahumma amiin.
Gudd fan ak wér gi yaram, xéwal gu saawan baawan. Di wax tiktokeur yi, xale yu ndaw yi ne si TikTok, nañ utiwaat gàllaaj, ndax mbire ngi ñëw si ñoom boo xamante ni dina am benn feebar bu garaaw nag buy dugg si waat.
Oh. Ca Yàlla.
Comme genre métitu biir lay def ñu bari. Waaw, mais su amee.
Waaw.
Yàlla bu mu dal kenn nag, parce que nu ma ko gisee laa koy waxee, su amee dinaa si jox benn message bi gars yi def. Genre métitu biir, virus day doon rek. Virus bi ñëwaat.
Ca Yàlla.
Sénégal daal lañ noonu chaque jour moom. Sénégal moom, pour te dire, pour mu toog dal jàmm rek du yomb.
Kéemaan la.
Chaque jour ak ay surprise yi fi am. Chaque jour ak la ñuy gis.
Dëgg la.
Moo ngi noonu daal.
Soxna Yaay Fall di borom xam-xam, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla, mu nekk fii ci boori jàmm gën. Kii jigéen la, waaye xam-xamam Sénégal yi nangul nañ ko ko. Li muy gis, jàpp naa ne Sénégal luy bëgg a xew bu tëddee Yàlla wan ko ko, lii bu yeewoo jàkkaarloo ak moom. Moo tax sax ay waajuram dañ koy tere naan ko bàyyil di wax lépp. Li wa tax buy def émission da ngay gis waajuram toog am loom bu ko naree wax rek, waajuram na ko bul wax, ndax ñii dafa am lu Yàlla def ci ñoom. Kii dafa fees ak i jinne, kii dafa fees ak i rab. Mbokk yi, rawaan yaa ngi nii jege ko. Soxna Yaay Fall, numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.